ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 29 ci weeru Baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru avril ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Gaawu bu nekk nag des cee tere tere waccandiku, ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen woor su ngeen gisee weer, te ngeen wori su ngeen gisee weer. Bu weer wi nëbboo ci yéen, na ngeen mottali limu baraxlu wi 30. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yati, fa in gubiya alaykum fa akmilu iddata shahbaana 30. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما.